Serigne Xaasim Mbàkke nekk petit-fils Serigne Bassirou Mbàkke Xaadimu Rasuul. Serigne Xaasim Mbàkke, taxawaayam fii ci dëkk bu sell bi di Touba daa di ràññeeku loola, rawatina lu jëm ci wàllum social bi nga xam ne ma ngi koy faral di amal ci dëkk bii di Touba, rawatina gox yi nga xam ne ñoo nekk ci sancaan yi ak daara yi nekk fii ci Touba. Serigne Xaasim Mbàkke bëgg lool dëkk bii di Touba, di faral di woote njàngum alxuraan ak durus xasida ngir ñaan dëkk bi di Touba, waaye Sénégal gi yépp daa di am jàmm. Digganteem ak njiitu réew mi di président Macky Sall daa di ràññeeku loola, ndax ci atum 2008 jàpp atum 2012 mooy ki njëkk a taxaw fii ci Touba, jël engagement di jàppale njiitu réew mi di président Macky Sall. Jamono jooju nag Macky Sall xatoon na lool ci Touba. Serigne Xaasim Mbàkke bokk si ñi nga xam ne doon nañu ko jàppale, doon ko taxawul loola. Ginnaaw bi njiitu réew mi di président Macky Sall gagné réew mi ci atum 2012, Serigne Xaasim Mbàkke wéyal engagement boobu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mën nañoo wax ne Serigne Xaasim Mbàkke mooy sëtu Serigne Touba Xaadimu Rasul bi njëkk a jël engagement fii taxaw di jàppale président Macky Sall. Waaye nag saa su nekk mu koy xelal, di ko wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund. Moom Serigne Xaasim Mbàkke, bu passé chef religieux gi nga xam ne moom la nekk, muy ab Sénégalais boo xam ne bu bëgg réew mii di Sénégal la. Ba pare saa su nekk muy joxe xalaatam yan stratégie la ñuy tekk ngir Sénégal mën a jëm ca kanam. Moom Serigne Xaasim Mbàkke, ci référendum bi nga xam ne amaloon nañ ko ci réewum Sénégal ak diabolisation yi nga xam ne doon nañu ko def njiitu réew mi di président Macky Sall, taxawaayam ngir di ko weddi ak di leeral dëgg fësoon na lool fii ci Touba ci élection présidentielle 2019. Taxawaayam ci Touba ak yenn ci ay gox ci Sénégal fësoon na lool. Moom Serigne Xaasim Mbàkke wax ne njiitu réew mi di président Macky Sall gàccaa nga laama, ndax gis nañ fonkeel ak cër bi nga xam ne jox na ko Serigne Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul. Moom Serigne Xaasim Mbàkke ne li am solo mooy président Macky Sall wekk na dëkk bii di Touba. Ba sa njëkk nag mooy respect ak cër bi nga xam ne jox na ko Serigne Mountakha Xaadimu Rasuul. Ba sax ci élection présidentielle 2019, Serigne Mountakha yëkkati woon ay kàddu ne boole naa la ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loole rek daat nay doy sëkk. Serigne Xaasim Mbàkke ne li am solo, ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, digganteem ak président Macky Sall ñu bari war nañ see bàyyi xel, ndax ak fonkel goo xam ne président Macky Sall daat na koy fonk Serigne bi. Lu mooy lool timit, taxawaayam ci dëkk bi moom njiitu réew mi di président Macky Sall kenn mënu ko fee daa di fàtte, ndax nag hôpital boo xam ne bu mucc ayib la ma ngi koy tabax fii ci Touba, te mbir mi sax mën nañoo wax ne lépp sotti na ginnaaw autoroute à péage bi nga xam ne jóge Dakar ñëw Touba jafe woon na loola. Moom Serigne Xaasim Mbàkke yokk si ne université bii nga xam ne Serigne Mountakha Xaadimu Rasuul moo ko taxawal, njiitu réew mi dugal na ci loxom ba dugal loxom ci jumaa ju mag ji nga xam ne mooy Masalikul Jinaan ca Ndakaaru. Lu jëm ci wàllum assainissement eaux usées fii ci Touba, am na taxawaay boo xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall daanaka si taxaw. Serigne Xaasim Mbàkke, surtout Serigne Bassirou bi, fan yi ñu génn amaloon na ay tukki nemmeeku ci ay réew yu bari yu wuute ci ay réewu arab ngir gisante ak ay partenaires yoo xam ne lépp tënku ci njariñu réew mi di Sénégal, waaye jàppale njiitu réew mi di président Macky Sall, teg si nag di ko ñaanal ngir nag mission bi nga xam ne jamono ji moom lañ ko dénk mu daal di koy réussir. Serigne Xaasim Mbàkke ne li am ba des mooy njiitu réew mi di président Macky Sall ku bëgg réew mi la. Jamono ji nag li war mooy ñu daal di koy jàppale. Daal di yëkkati ay kàddu moom surtout Serigne Bassirou bi ni manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñépp nag sant nañ si bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul. Naam am na ñoo xam ne jógoon nañu ngir nag salfaañe réew mi, waaye président Macky Sall ci dal gi tax na nag lépp daal di seddaat guyu.